Jërë ngeen jëf. Gaaxi tukkal kenn du ko perngal mboccor. Ku weddi xoolal Macky Sall ci Observateur, page 8 ba 9, lépp président de la République Macky Sall moo fa fangam. Waxtaan wi mu sëq ak waa Sen Afrique, yéenekaay bi xëy dellu si waat. Bokk na ci procès Karim Wade, waa Cour répression enrichissement illicite, dynastie Faye Sall di réew mi ne dafa bëgg a jël lenn li santale ko Sall, la ca des mu santale ko Faye. Diggam ak Khalifa Sall, diggam ak Abdoulaye Wade, diggam ak Y'en a marre, lépp Macky Sall wax na ko waa Sen Afrique. Ci mbirum Karim Wade la mu njëkkee moo di am na ci lu ko mitti, te it bu dee gars yi nangoon nañ la ñu waxtoon ca njëlbeen ba, lépp lu waay jël mën ko delloosi, kon tey lii du am. Macky Sall teg ceet ne ñi naan yëf yi dañ ci dugal politique ba mu ëpp dañuy nax seen bopp, ne képp ku yaakaar ne am na ku ko mën a tere nelaw ne adversaire politique yaa ngi nax sa bopp, du kenn rawatina ki nga xam ne moo di Karim Wade. Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade, Macky Sall ne bu fekkente ne dañu ko war a topp ci wàllu yoon, du man may ki war a santaane ñu topp ko wala ñu bàyyi ko. Tey attekat yi buñ gisee ne war nañu topp kii di Abdoulaye Wade, man mënuma ci dara. Dynastie Faye Sall gi ñu fiy jibal di ko ko wax, Macky Sall ne mën naa comprendre lu nekk ci kaw àdduna ba mu des mauvaise foi, di nit koo xam ne yàq ko tax a jóg, mu di Alioune Sall di Mansour Faye. Macky ne kenn ku ca nekk ci ñoom ndombal tànk li nga amee tey yaa ko xeexal sa bopp ba jot ko. Khalifa Sall mi jotee ci meerum Dakar te ñu bëri gis ne Macky Sall nu mu jote ca moom lay lijjanti ba tax mu tàmbali koo xeex. Macky Sall ne waa Jeune Afrique loolee munta nekk, ndax Khalifa Sall mi ngi bokk ci Parti socialiste te Parti socialiste mi ngi bokk ci kuréel gi ma fal. Ñu dem ci Sud Quotidien xooli fa ki mu folli mu di Abdoulaye Wade moom Macky Sall ci xëtu njëkk journal bi. La ci yéenekaay ba gis moo di Macky li mu wax ak waa Jeune Afrique ci ne Abdoulaye Wade bu ñu ko bëggoon a àtte tey moom Macky Sall mënu ca lu bari. Sud Quotidien gis ca ne Macky Sall jébbale ne Abdoulaye Wade. Direct Info nañu li ñu naan làq sa doom dóor doomi jàmbur, loolee la Macky Sall def, ne jamono ji mu naan Abdoulaye Wade tey bu ñu ko doon àtte mënu ca dara, jamono ji mu koy boddee ko ma ngay tubayu jabar ja ak waa këram. Ndax ca Direct Info moom Macky Sall ma ngi cee xamle ne muy Alioune Sall di Mansour Faye mboolem lu ñu jiite tey ñoo ko xeexal seen bopp. Jabar ja di Marème Faye Sall ak li ñu koy waxal, Macky Sall xamle ne tey ji jabar ja la ñuy wax, ëllëg ki si biir ay doomam la ñuy wax. Diawo Kolda mel ne ko amuk jaaxle ci mbirum Marème Faye Sall. El Hadji Mamadou Diaw, directeur des services fiscaux ak régionaux, doon responsable APR ca Kolda, muy xam le ne bu doon adversaire Macky Sall ñëw jug di songu Marème Faye Sall, loolee mën na ko comprendre, waaye li mu mënta comprendre moo di sëriñ su ndaw di sën maraab jug di dal ci kaw Marème Faye Sall te dara dugulaloon ca lu duy ay santaas, loolee mu ne mënu koo nangu. Conseil di xalaat ba muy jox Marème Faye Sall moo dina continuer ci li mu nekk, liggéey liggéey bi te bàyyi gaay ñuy wax. Ma waxi ci li nekk ci Populaire di daje bi Macky Sall amal démb ak ay alliés première heure. Yéen kay bi nañu Macky Sall ca ndaje ma daa fipp, ndax nee na ñiy taxaw bëgg ko teg pression, loolee du dem, du nangu kenn di ko sàkkal ni mu war a gouverner baa nga koy fàkkal yoon wu mu war a jaar, moo xam nga bokk ci partem baa nga bokk ci Macky 2012 wala nga bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Observateur nañu Macky Sall ba muy janook député Benno Bokk Yaakaar ngir waxtaane lu aju ci renouvellement bureau Assemblée nationale, la mu leen wax moo di képp ku ci wéye ndigalam na nga jëfe ñi ñu jiite li ñu santaane. Libération xëy dikk ak ñun ca daje baak la ci am te kenn waxuñu ko. Journal bi nañu bokk na ci Macky Sall mi ne Moustapha Niass la bëgg mu des ci bopp Assemblée nationale ak Moustapha Diakhaté mi mu ne moom la bëgg mu jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Grand Place nañu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar boobee sax moo nar a tas, ne bari nay ñaxtu yu ci am, ñu bëri ca ña ca nekk bëggatuñu kii di Moustapha Diakhaté jiite leen. Ki jiite ministère affaires étrangères di Mankeur Ndiaye moo nekk ci xët u njëkk La Soleil. Li ñu fay waxal Macky Sall loolee lay wedde moom ministre bi xëy ñu xamale li ñu naan Macky Sall day jàppale candidature Blaise Compaoré, loolee Macky Sall musu koo wax kenn. Waxi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ci biir Observateur ci Senghor, Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade la xëy dal, ndax nee na ñoom ñooñee dégg nañu monsieur le président ba nañu xëyee wàcc ci bopp réew bu Sénégal, muy Senghor di Diouf di Abdoulaye Wade amul kenn ku mës a def dara biir Tiwaawoon. Ke ca njëkk di Senghor mu ne ba mu ñëwee ci Dabaax doon ko dénk si Abdou Diouf, la ma ko wax moo di yaa ngi fi nekk ba ni nga fiy jógee mosoo def Tiwaawoon dara. Mu ne ma am na 4 milliards yoo xam ne jox na ko Abdou Diouf ngir mu liggéey ca Tiwaawoon. Ba fi Senghor jógee, Abdou Diouf nekk na fi bu jóge fi musu ko mottali waxtaan. Abdoulaye Wade mi leen fi wute mu ne diggéey kese la fi bàyyi. Macky Sall mi fi nekk jamono ji, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine nañu li mu defaguñ ca Tiwaawoon amul benn président bu ko fa mës a def, ndax bés Macky Sall daa ñëw Tiwaawoon ne ma fi lay fanaan, ma ne ko foofu fanaan amu fi, amuñu fun la mën a dalal yaag say gan. Macky Sall ndeke jàpp na loolee. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine nañu dafa yegg rek ci la ko yónnee benn architecte bu ñu naan madame Diouf, boobu ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi. Ki nekk ci liggéey guddeeg bëccëg di xaari résultat moo ngi ci sunu lamb mu di Eumeu Sène. Yéenekaay bi moom la xëy dalal waxtaan wu yàlla séq ak moom. Eumeu Sène journal bi nañu nee na noppi na ngir daje ak Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2. Yaayam ji génn àdduna, Eumeu Sène ne waa sunu lamb lu ko metti la, ba muy dem la mu ko wax moo di teg naa la ci loxo yàlla sunu borom. Tournoi RDV bi ñuy teg war ci boole Modou Lo, Balla Gaye 2 ak Bombardier. Eumeu Sène moom it noppi na ngir bokk ci. Modou Lo bu ci nanguwut a bokk mu ne nañu ko fi bàyyi te dem jëli Tapha Tine. Diggam ak Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less ji, Eumeu Sène ne am na benn promoteur bu ko seet si ñu waxtaan si ba juboo ci kawi kàddu.